Waaw, salaam salaam mbokki internautes yi ak mbokki Sénégal. Maa leen di siyaar, ku ci nekk di la nuyu. Waaw, di ñaan sama vidéo bi, képp ku ko seetaan rek, Yàlla na nga ko seetaan ci jàmm fa nga nekk. Waaw, dama bëgg a revenir tuuti rek ci propos yi nga xamante ni benn imam wala yëkkati woon na ko comme kàddu ci benn télévision de la place. Mu wëlbatiku ne moom mu ngi jéggalu, buggul woon wax loolu. Ah, te ci biir jéggalu ba sax mu ngay defaat ay toj-toj, di waxaat ay toj-toj naan Sénégal pays islamique. Ma bëggoon rek leeral benn mbir, ndax paa bi moom li ko déranger ci catholique yi, ñun waa jàngu bi, mooy lan? Mooy ni moom nee na day ñun waa jàngu bi dañuy faral di wax Insa doomu Yàlla, Jésus-Christ fils de Dieu. Loolu mooy déranger paa bi, ba paa bi di ñu tëkkaatleeg ak ay franc-maçon ak ay góor jigéen. Voilà, ma bëggoon rek wax ak paa boobu di Lamine Sall, ndax rus naa ko sax woowee imam Sall, ndax bu matoon imam li mu wax du ko wax. Paa bi xaw ma ñen ñoo ko def imam, mais yërëm naa sax ñi muy jiite, ndax paa boobu maîtriser wul li diine wax. Ñu ko sut fuuf, ëpp ko maxaama, gën ko kawe. Ma bëgg rek jël référence ci ñoom Haj Malick Sy, si ñoom Serigne Bamba Xaadim Rasoul. Ñoo ko ëppoon maxaama fuuf, te ñooñu am na fu ñu tegoon waa jàngu bi, am na fu ñu tegoon chrétien yi. Mais un simple imam boo xamante ni bu génn woon ci télé, amaana sax kenn du ko xam lu dul waa koñam ñi muy jiite. Dama bëgg a dellusiwaat ci paa bi lu muy wax noonu, leeralal ko nekk ñëpp, sénégalais yëpp. Vidéo bi, ngir Yàlla da ngeen ko partagé, partagé leen ko fu ne. Waaw, man maa ngi tudd Pierre Magali Mbengue, di artiste, sama nom d'artiste di Toch Maguilem. Li may wax nag dama bëgg mu leer. Soo leen déggee catholique yi di wax Insa doomu Yàlla, wala ñu ne Jésus-Christ fils de Dieu, cela ne veut pas dire que ni Yàlla moom moo ñëw am doom ak Mariama, wala c'est Dieu qui est venu avoir un enfant avec la Vierge Marie. Du loolu de. Ñun bi ñuy woowee Insa doomu Yàlla wala di wax fils de Dieu, dañuy bëgg a wax ni rek ma nga bawoo fa Yàlla. Insa ma nga bawoo fa Yàlla. Ndax ñaata yoon ngeen di dégg nit génn dem bitim réew, ñu naan kii doomu Afrika la, wala ñu ne kii doomu Sénégal la, wala sax suñu biir dëkk fii dañuy dégg doomu réew mi? Léegi vous allez me dire que ni réew mi moom, réew mi mën na am doom? Afrique day jur doom, Sénégal day jur doom, te pourtant da ngeen di dégg ñuy wax doomu Sénégal wala doomu Afrique wala doomu réew mi. Bu ñu nee doomu Afrique, parce que Afrique la bawoo moo tax. Kon ñun chrétien, bu ñuy wax Insa doomu Yàlla, c'est parce que fa Yàlla la bawoo. Ma fàttali leen ni Insa moom rek mooy yonent bi nga xamante ni moom moo am ndey te amul baay. Ci pexe suñu boroom ak xel mu sell mi la Insa juddoo. Moo tax ñun catholique ñuy wax Insa doomu Yàlla, mais waxuñu ko parce que Yàlla papa la, comme ni ñu suñu papa yi juree noonu la ko Yàlla juree. Non, wax dafay laaj déggin. Je suis sidéré quand je vois un imam buy wax loolu, te c'était pas la première fois mu wax ko, ndax paa bi baalu na ak, mais wax na ko ci plateau 2STV, wax na ko ci plateau 2STV, mu ñëwaat defaat même toj-toj bi, wax ko plateau Walfadjri. Vidéo bi nag dama koy def pour paa bi bés bu jotee sama vidéo mu xam ni ñun bu ñuy wax loolu, waxuñu ni parce que Yàlla moom moo ñëw am doom ak Mariama. Ci pexe suñu boroom la yonente Yàlla Insa juddoo, te ñun ñii ñëpp sax ñun fa Yàlla lañ bawoo, ñun sax i doomu Yàlla lañ. Diine bu leen xamalee, diine lislaam bu leen xamalee ni Yàlla amul doom, waxu la ni walla ñun Yàlla du suñu boroom. Yàlla amul doom, mais ñun ñëpp dañuy même diine yëpp dañuy wax ni ñun Yàlla mooy suñu boroom, dañuy sant suñu boroom. Lu tax duñ ne ah suñu papa mooy suñu borom wala suñu yaay mooy suñu borom? Kon nag xel wax dafay laaj déggin.
Ngalawaay, dee leen demee ak seen xel, dee leen xalaat. Ñun gënoo leen ñu xam ni Yàlla ji amul doom, kenn juru ko, jurul kenn. Loolu dafa leer ci bépp doomu aadama bu am xel buy xalaat. Donc arrêtez. Paa bi jéggalu na. Lan la jéggalu? Jéggalu na jéggalu boo xam ne dafa tiit, muy doog a comprendre li mu wax toj-toj la, moo tax muy jéggalu. Mais ñun nag duñ ko topp, jéggal nañ ko ci xol bu sedd guy. Li ma gën a metti tey mooy su ma gisee ay nit ci Facebook bi di défendre naan way paa bi li mu wax yëpp dëgg la. Loolu la Alxuraan wax. Alxuraan loolu la leen wax. Dem leen ngeen xool suraat Al Imran, verset 42, verset 45, verset 48 ak verset 55, lan la leen Alxuraan wax. Ma fàttaliwaat leen, Alxuraan moo ne lakkum diinakum waliya diini. Kon nag gaay, ñun suñu dëkk Sénégal jàmm lañ xam, jàmm lañ mës a sekk. Ndax ku tudd Pierre am nga xarit bu tudd Moodu, ku tudd Moodu am nga xarit bu tudd Jean, ku tudd Jeanne am nga xarit bu tudd Aminta, ku tudd Aminta am nga xarit bu tudd Marie. Kon nga la waay, nañ bokk suñu Sénégal, nañu dund jàmm, nañu rafetal, ndax Yàlla xol bu rafet lay fay. Ñu bëree ñi fii di julli, di jàpp, di jaamu Yàlla, di dem église, di prier chaque dimanche, te wallaay azim, bés bu ñu jegee suñu borom, suñu borom ne leen puus leen ma, ndax seen xol rafetul woon. Xol bu rafet la Yàlla di fay. Kon nag nañ sàmm loolu. Loolu rek moo jara ñaan. Waaw, loolu rek moo am solo. Jàmm ji, ñun Sénégal jàmm lañ xam. Su ma gisee ñenn dof yi di commentaire naan paa bi wax na dëgg, yow laa àndal, nangam ak nangam, ci dëkk boo xamante ni ñëpp ñëpp a sekk jàmm. Ah, mu yàgg rafet. Tabaski, suñu mbokk musulman yi yàkkal may ñu yàpp. Pâques, suñu mbokk catholique yi may ngalax. Ñu yàgg sekk lool. Suñu maam yi, kilifa diine yi nga xamante ni sax moom ngeen di woote tey, muy ñoom Baye Niass, ah, Seydina Limaamu Laay, ah, sëñ Bamba Xaadim Rasul, ah, waa kii, waa Tiwaawun, Haaj Malick Si, ñoo ñëpp moom la ñuy woote. Loolu ñoo ñëpp loolu lañ xamoon. Tey jii ay tête de rien, boo leen continuer nii di ngeen taal dëkk bi, te bu boobaa dina metti si ñëpp. Jaru ko, jaru ko. Nañ sekk jàmm, nañ sekk jàmm. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Maam Aadama ak Awa ñoo ñu jur ñun ñëpp. Kon nag ngalawaay, na rafet, na rafet. Ñiy commentaire ci Facebook yi di wax ay Imam Sall lañ àndal, bàyyi leen li ngeen di def. Sénégal suñu Sénégal la. Man mii di wax ak yéen, am naa ay mbokk musulman te je suis chrétien. Am naa ay xaritu musulman yu baax. Waaw, des fois nga déglu ñu tagg ñu, ñun catholique yi, ne dañoo yaru, dañoo baax, macha Allah, jërëjëf. Ñun dañuy topp li suñu téere wax, dañuy topp li suñu diine wax, te daf ñoo laaj ñu yaru, ñu maandu. Yéen tamit seen diine daf leen a sant ngeen yaru, ngeen maandu. Naam, am na ay musulman yu koy jëfee, ndax am na ay musulman yoo xam ne tarkal la ni ñuy taggee chrétiens yi dañoo yaru, dañoo maandu. Noonu la amee ay musulman yu maandu, yu yaru, yu jullite, yu ragal Yàlla, billaay walaay, ñu bëgg doomu aadama. Kon nag ñi nga xamante ne nag jànguñu, dem leen ngeen gëstu seen téere yi li ñu wax, gëstu leen li seen téere yi wax. Ku gëstu bu baax sa diine, wallaay azim, doo xeeb diine jàmbur, doo xeebal kenn diineem, te doo sib sa moroom doomu aadama. Ndax ki nga bokkal maam Aadama ak Awa nga bëgg koo sib ndax ay problème mu diine, diine yoo xamante ni quoi qu'on dise ñu nga jóge ci tubaab ya ak ca arab ya. Suñu maam yi, maamaati maam yi fii, wax leen ma, suñu maam yi ñi jur suñuy maamaati maam, ay lan lañu woon? Ay ceddo. Te tey ñu ngi am yaakaar ni ñoom ñu nga ca wetu borom ba. Kon nag ngalla, bu ñu yàq suñu réew, bu ñu yàq suñu Sénégal. Paa bi xel boobu mu am na ko bàyyi. Ñun catholique yi gënoo leen ñu xam ni Yàlla jurul kenn, kenn juru ko. Mais ci pexe Yàlla ak xel mu sell mi la yonente Yàlla Insa juddoo. Loolu mu ngi ci Alxuraan, gëstu leen ko. Wasalaam, maa ngi jéggalu nag su fekkee kàddu yi xaw na dëgër, mais c'est juste que rek j'étais un peu indigné par rapport ak commentaire ñenn ñi ci Facebook. Ma gis ni ñi am xalaat bi Imaam Sall am, ma koy wax imaam sax, maa ngi jéggalu, ñi am xalaat bi mu am, am na ñeneen ñoo xam ne naka de ñoo ko gën a sax ñaaw xalaat.
Te warul demee noonu. Ñu ni neen la suñu biir, nañ ko rafetal. Waaye waaw, maa leen di ziar yéen ñëpp, di leen baalu ak di leen baal ak, surtout su weeru sell wi ñu nekk nii. Di ñaanal sama mbokk catholique yi, Yàlla nañu Yàlla nangul. Waaw, weeru koor bi ñu dugg si jàmm, jeexal ko si jàmm. Yàlla na jàmm yàgg Sénégal. Ziar naa bépp xaritu musulman, ziar naa képp koo xamante ni xam nga li sa diine wax, ziar naa képp koo xamante ni bëgg nga jàmm ci Sénégal. Wasalaam, c'était votre ami et frère Toch Maguilène. Jah bless everybody.